Kon ci gàttal, lii la ñu war a mel ci koy askanoo ci lislaam ci wàllu pas-pas, loo xam dañ ko tënk lool. Ci wàllu jaamu Yàlla, bu fekkee dañu askanu ci lislaam, war nañu gëm ne Yàlla andee wunu fi lu dul ñu jaamu ko. Xam nga doomu aadama yi buñ defoon la ñu war a def, Yàlla andiwu leen fi pour ñuy kër kër yi, kër kër ji ñu seen dund bépp ñu di ko jeexal ci defar àdduna. Adduna bi Yàlla préparé na fi yoo xam ne bu ko doomu aadama yi defoon yëpp, mën nañ ko teg ci yoon woo xam ne mooy defar boppam. Science Yàlla def na fi ci ay xeeti xam-xam yoo xam ne doomu aadama yi buñ jaamoon Yàlla kese wéetal ko, dana leen feeñal xeeti xam-xam yoo xam ne doomu aadama duutu liggéey, day toog, affaire yi doxal boppam di ñëw, robot yeeg ñeneen yi ñooy liggéey. Mais doomu aadama du wërta def, doomu aadama ci Yàlla la war a sonn. Su ko defee matériel bi sonn ci moom. Mais su fekkee nanguwul a sonn ci Yàlla nag, Yàlla orienté ko nag muy sonn ci matériel bi. Doomu aadama fi mu ne ñoo fi nekkal matériel bi, ñooy kër kër yi ñoom di jéem a aar matériel bi. Da ngay gis benn waay bu taxaw di garder ab tabax rek, ab buntu suuf bu asamaan set, waroon a julli ji wala war a mu defa defale rek di garder tabax. Tabax bee ko gën a foor bopp, tabax bee ko gën a foor. Xoolal la doomu aadama ci nit ak nopp mag nit ko ak Yàlla defal ko, mu taxaw gàddu fet la taxaw di garder tabax ba asamaan set. Yàllaa ko nekk te tabax bi ay xeer doo yuy dajale ci ñoo xam ne tabax bee ko waroon a fat ci biiram, tegal ko taw beeg naañ, moom mu taxaw ci biti di tawte di garder tabax bi. Yàllaa ko natt, Yàllaa ko natt. Suñu borom tabaraka wa taala moom kenn mënte nee na woon laa tabdila li xalqillah, bind bi ma leen bindoon faw ngeen am lu ngeen sonn ma. Bu ngeen ma jaamoo man Yàlla nag, ma tàggatal leen li ci àdduna bi lépp ngeen jariñoo. Saxara lakum ma fi samawati wa ma fi ardi jami'an minhu. Waaw, waaye nag su fekkee nangu leen ko jaamu nag, mu def leen nag yéen, mu tàggatal leen ngeen di jaamu matériel. Au lieu matériel bi nekk seen service, yéen a nekkat ci service matériel bi. Waaw, fi mu ne doomu aadama fi mu ne ku la gën a dugg ci àdduna rek fi mu ne moo la gën a sonn fi mu ne. Waaw, fi mu ne alal ji ñuy bëgg a nekk homme d'affaires yi yaatu ci àdduna bi, ku la ci gën a sori fi mu ne moo la gën a sonn fi mu ne. Parce que mooy nekk ruu yi àdduna, ruu yi àdduna yi doxe. Àdduna dafa mel ne oto buy dox, gaa yooyu ko jox seen bopp ñooy ruu yi ñuy doxee. Waaw, te yow da ngaa waroon a dugg ci biir oto bi, oto boo xam ne duggatoo te, mais yow yaay ruu bi koy doxal, yaay ruu bi. Boo nee teel ñu remplacé beneen ruu. Waaw, mooy gaa yi opérateur économique yu mag ñooy jàpp nañ ne fi dëgg-dëgg ñooy ruu yi dawal àdduna, ñooy dawal àdduna fi mu ne. Taluñu ko gaa yi fi mu ne, parce que la ñuy kër kër ci alal ji taluñu caa lekk. Gaa yooyu lekk ñoo dugg ci oto ba. Yow da nga nekk borom alal ju mag joo xam ne gaa yi ne sa kër bu tourné la ñuy noos sa kër ga ak sa alal ji, yow taloo ko. Yow yaay ruu bi daw, ñoom nag ñu dugg ci oto bi. Ñoom sa kër yu rafet ya nga defar ñoo koy jaaxaan di taal télévision yi, di sangu ci robinet yi, di lekk ci ñam yi, di téléphoné. Yow yaa ngay réunion, yaa ngay télé bu nekk yaa ngi fa dugg yow. Kay gaa yi jaaxal, yow yaay ruu bi. Gaa yi nag dugg nag ñoom toog ci kaw moom nga def rek yaa ci rek soo ñu la yaa moom oto bi rek, yow kay budul woon ak yow nga def yaa ci rek. Loolu la, loolu nag dañ ko nand, dañ ko dul nand. Waaw, mais nit ki moom bu mu sonn jaamu suñu borom tabaraka wa taala lay def, sabablu li mu war a sabablu, lu muy sabablu nag Yàlla moo ciy dugal barke, day mujj duutu sonn te ay soxlaam day faju. Waaw, mais soo ko nanguwul nag, balaa sa soxlaa faju lu ne da nga ko daj. Boobu bu ñu ko seetloon, coono bi nga ci daj ak soxla ci faju duutu ko jar. Waaw, coono bi nga sonn bare waa na koy romb gis këram di ko yéem, mais buñ la waxoon effort ya mu def ak coono yëpp def ak na mu sacrifié boppam ci bàyyi ay jaamu Yàlla ba doog a am lii, buñ la ko waxoon du ko jar, du ko jar. Parce que alal joo xam ne bi nga ko daataan da nga sacrifié say jaamu Yàlla, sacrifié ndigal yu la Yàlla diglewoon, tàbbi ci tere yu la tere woon ba doog a réaliser loola, jaratu ko. Parce que la nga perte moo ëpp. Parce que njàngam bala ñaa wax ne am na bénéfice, dañuy xool li nga ci ñàkk ak li nga ciy jariñoo lu ëpp. Waaw, masalan lii maa ngi ko jënde woon 100, ñàkk naa ci 50, waaye jaay naa ko 300, kon ñu am nga ci bénéfice. Waaye su fekkente ne 100 nga ko jënde woon, waaye ñàkk nga ci yeneen 200, te ba nga ko jaay yaa ngi ko jaayee waat 100, kooku da ngaa perte, da ngaa perte. Mooy nag li nga am ci àdduna la nga ca jaay, parce que ñu bari seen diine la ñuy jaay di wuti àdduna, seen diine la ñuy jaay. Ñu baree baree bari nga leen gis leen ñee la ñu am ci àdduna mooy seen diine la ñuy jaay. Koy kat wax na ko, nee na nu raqaw dunyaana bi tamsiiqi diinina fa ma diinuna yabqa wala ma nu raqaw. Nee na Yàlla dana jox ñaari mbalaan, mbalaanum àdduna ak mbalaanum alaxira. Mbalaanum alaxira moom dara rasiku ci, mbalaanum àdduna nag daa bënn, daa bënn. Xam nga àdduna moom daa bënn, du jag, àdduna du jag. Boo kër këree ba am alal, feebar dugg la, ngay kër kër di faju, njàqare dugg la, loo dugg rek dugg génn la de. Fi ne koo gis muy dem ak alal ji, ma nga ak beneen problème boo xam ne yow yore woo ko yow. Waaw, mais foo toll fu nekk rek am na problème bi boppam. Waaw, parce que alal noonu mu lay yéegee, noonu la lay dugalee itam rek ci ay problème. Mi ngi mel ne ku yéeg ci kaw garab rek. Xam nga ko yéeg ba ca mbedd ma, yow mi taxaw ci suuf, yow waa mbedd ma duñ la saaga, mais ma moom ma ca kaw, waa mbedd ma dañ koy séet di ko saaga.
Mais yow mi taxaw suuf di ko ñeena ak a neexoon ba egg fa la ki egg, egg na, mais ma koy am problème yoo xam ne yow mi taxaw suuf amu ko, parce que ña koy seen seenuñu la, ña koy seen yow seenuñu la, yow yaa ngi ci biir kër gi yow taxaw, moom mu yëg ci garab gi ba waa mbedd ma ñëpp di ko seen, ñee di ko saaga, ñee di ko sànni xeer, ñee di ko wax lu nekk. Yow mi taxaw suuf di ko ñee rek, boo fa eggoon am problème ya mu am, mooy ki ngay seen mu ëpp la alal lool wala mu ëpp la daraja, nga naan ak a neexoon ma mel na diw. Diw moomee fa mu toog ay problème nga fa yu ko fay fekk yoo xam ne léeg-léeg mu xool la ci suuf ñee la, yow mi toll ci suuf. Kon doomu aadama bi daa war a yëg ne jaamu Yàlla la ko fi Yàlla andee. Suñ borom wax na ko, nee na fal ya'budu rabba hadha al bayt, suñ jaamu borom néeg bi, borom néeg bi nga xam ne at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Te nag soxlay doomu aadama ci àdduna kat génnul ñaari baat yooyu, loo lekk ak foo ko tala lekkee, ñam ak sécurité. Loolu kat mooy soxlay doom, lu way ci wut loolu la, kër loo koy day sécurité, loolu tey fanaan ci mbedd bi, amanahum min xawf dong nga bëgg, moo tax ngay wut ay kër di ko tëj dugg ci biir. Waaw, togg yi ngay togg itam loo koy doy, at'amahum min ju'in nga bëgg. Soxlay doomu aadama yëpp mën nga ko dugal ci ñaari baat yooyu, at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf. Suñ borom nag nee na li koy maye mooy fal ya'budu rabba hadha bayt, bu ñu jaamoo borom néeg bi rek mu jox leen ko te duñ ci fatigué. Buñ ko jaamoo nag sa dund àddina bépp yaa ngi koy jeexal ci wut loo lekk ak foo fatu. Alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabir. Waaw, kër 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 yi bañ na yaa ngi sa morgue ba rek, yëpp la nga jóge fa dem am bàmmeel directement. Kon jullit war naa xam ne ko fi tax a ñëw muy jox jaamu Yàlla privilège, jiital ko ci léppam. Lu mu mën a def bu jaamu Yàlla jotee mu bàyyi loola dem jaamu ji suñu borom tabaraka wa taala. Te lu muy liggéey lu nekk it sax ak jaamu Yàlla lay doon, ndax da koy defee na ko Yàlla diglee, même bu dee commerce, bu nekkee ci bureau, bu nekkee ci lu mu mën a doon, day fexe ba na muy liggéeyee lu Yàlla gërëm la. Su ko defee boobaa mi ngi ci biiru jaamu Yàlla. Waaye su julli ji jotee mu bàyyi ko fa dem julli. Ñooñu la suñu borom tagg, def ne rijaalun laa tulhiihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqaami salaati wa itaai zaka yaqaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar liyajziyahum allahu ahsana ma amilu wa yazidahum min fadli wallahu yarsuqu man yasau bi xayri xisaab. Suñu borom nee na ñiy gaaya dëgg, wala léeg ñuy tagg na diw mooy waaja, waaye suñu borom nee na kii waaja du waaja dem dugg ci néegam rek tëj néegam naan dafa ne ci xalwa day wer daka kii di jëndi cuuraayam di suur di xaar lu ko nit ñi andil, kooku du waaja. Waaja na ca marché ba itam di rayante di jaay di jënd, waaye waxtu julli day faat, alquran toppatawu ko, toppatawu leen, kookoy du waaja. Suñu borom nee na kii waaja mooy ki ko mën a boole, ki nga xam ne mën naa ne ca marché ba, mën naa ne ci bureau ba, mën naa ne ca tool ba, mën naa ne ca atelier ba, waaye la muy liggéey du ko fàbbi ba bu tudd Yàlla jotee dana fàttaliku Yàlla ci lépp lu muy def, bu julli jotee dana dem julli. Laa tulhiihim tijaaratun, tijaara moom mooy marché bi, bay'un nag mooy li ci des lépp. Bay'u moo gën a yaatu tijaara. Maçon ba day def bay'u, tailleur ba day def bay'u, ka ca bureau ba day def bay'u. Moo tax Yàlla ba muy wax ci àjjuma néewul izaa nuudiya lis salaati min yawmil jumu'ati fas'aw ilaa zikrillahi, néewul wazaru tijaara, mais daf ne wazarul bay'a. Ba mu ne bay'a rek lépp dugg nañ. Waaw, bay'a mooy lépp looy def di ci am dara rek bay'u la. Ñu bari nag dañoo defe ne aaya boobu suñu noddee àjjuma na commerçant yi tëj, déedéet, na borom bureau bay tëj bureau la ñu wax, maçon ba na wàcc, borom atelier ba na tëj atelier am, tailleur ba na tëj, bay'u la ñu wax, ñëpp dañuy bay'u, nañ wazarul bay'a, bàyyi leen bay'u te dem. Waaw, tijaara nag mooy yaxantu ko, moo weccee alal ji am ba pare ñu koy yaxantu.